Maître Ciré Camara la ci New York moo fi dellu soit fii di wéyale waxtaan yi ñuy bëree def, di couvrir sujet d'ordre juridique yi ci bëri di tënku ci wàll immigration. Tey nag dañoo ñëwoon a andi sujet boo xamante ni bu am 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 solo ba pare yitteel ñu bëri bëri bëri, non pas rek ñi nekk ci fii ci dëkk bi, mais mën naa ne le monde entier. Ñu koy wax birthright, maanaam ki nga xamante ni parce que constitution bi ci article 100, article 14 dafa wax ne képp koo xam ne c'est le droit du sol, maanaam da nga judd ci dëkk bi, juddu États-Unis, maanaam ci territoire États-Unis, da nga di américain. Loolu nag mu soxal ñu bari boo ko xoolee, parce que États-Unis dafa nekk dëkk boo xamante ni kenn laam-laamewu ko. Dafa ku ci nekk, nit ñu nekk ci àdduna bi dañuy bëgg ñëw fii nii pour dund li ñuy wax le rêve américain, parce que dañ koy xool. Boo xoolee par exemple Chine bi nga xamante ni moom mooy la deuxième puissance internationale, la deuxième puissance mondiale, ci ñuy xayma sax que ne léegi mu dab États-Unis ci ay at rek nañuy wax, nekkatul léegi wax lu sori, parce que soriwu ko ci wàllu kàttan. Nit ñi di jaaxle nan lay, parce que bu ñu ko xoolee récemment rek, surtout ak problème mu crise bi amoon ci frontière bi ak nit ñi nga xamante ni dañoo doon ñëw pour ut si ak di dund si, par exemple le rêve américain, mu am ci lim ko takku takku doon ay chinois jóge seeni réew. Te boo ko xoolee ci état boo xamante ni bu développé, kon nga xam ne nit ñi di ñëw du ci wàllu koom rek la ñuy xool. Le droit américain wala le rêve américain peut-être dafa englobé leneen aussi tamit, mooy yeneen yaakaar ak yelleefu doomi aadama ak yeneen ak yeneen. Moom mooy waral pratiquement nit ñi, muy chinois yi, européens yi, parce que du rek africains yi ñoom ñooy bëgg ñëw, mais aussi tamit dëkk bu ci nekk nit ki ñëw pour nekk américain. Loolu naka ci noonu aussi tamit la amee ci monde bi yëpp. Moom moo tax moom loolu mu nekk sujet boo xamante ni dafa intéressé nit ñi de manière internationale, parce que li fi amoon moom mooy am na ci ñu bari te dafa amoon sax, mën nañu wax genre business ci yenn état yi. Dinañ dugg ci détail d'après, en tout cas surtout li nekk naaw moom mooy nit ñoo xamante ni dañuy bëgg ñëw wasine États-Unis. Bu ñu wasine États-Unis, doom bi juddoo fii nekk américain. Loolu tamit bu amee dina dem ba nga xamante ni nit ki bu tollee ci jamono, xam nga, doom bi màgg, kooku mën na indi yaayam ci li ñuy wax ay pétition ak yeneen ak yeneen. Xam nga, loolu nag président bi ba mu ñëwee le 20, parce que xam nga am nañ président boo xamante ni bu bees la, mooy Donald Trump. Moom yàgg naa laam-laamee di wax mbir moomu, mooy birthright bi. Gistukat yu bari doon wax ne loolu moom munta nekk, parce que constitution bi moom ci boppam moom moo ko dogalal ci article 14. Waaye képp ku xam nag loi ni muy doxee, dina xam ne loi lu ci bëri ay interprétation. C'est vrai que dina am yenn disposition yoo xamante ni, et puis ci yenn texte yoo xamante ni aussi tamit ci bànqaas boo xamante ni du yomb changer comme yeneen yi. Xam naa dina am mara pratiquement ay yéeg ak wàcc, mais dina am possibilité, parce que lépp moom mooy nan la koy juge yi si boppam, nan la ñuy interpréter loi bi. Donc tey loolu la ñuy waxtaanee, parce que le 20 ba mu ñëwee dafa bokk ci dogal yi nga xamante ni da ko jël ne day dindi maanaam birthright bi. Maanaam léegi li mu bëgg moom mooy képp koo xamante ni juddu nga fii nii États-Unis, mais ba ngay juddu, ba liir bi ba muy juddoo fii nii, ba muy juddu, waajuram bu jigéen bi nga xamante ni moom moo ko jur dafa ñëwoon par exemple situation irrégulière, wala même bu nekkee visa la ñëwee dugg, xam nga, ba pare amul woon maanaam statut d'immigration, parce que dafa dugg rek comme koo xamante ni touriste la duggee ak yooyu, dootul am këyit. Même koo xamante ni doonte par exemple, parce que am ñu wax même koo xamante ni da ngaa dugg en tout cas, mais amoo situation irrégulière, wala kenn ci say waajur yi muy du citoyen wala mu nekk résident permanent, loolu mën na gàllankoor yow nga bañ a am, maanaam xale bi bañ a ñu bañ koo xool comme citoyen. Te dafa joxe ordre bi mooy département state bi nga xamante ni moom mooy lijjanti mbir yooyu pour ñu implémenter, maanaam appliquer décision boobu nga xamante ni léegi du automatique, nga xamante ni da ngay judd rek am ko. Loolu nag jur tooyle bu mag ba nga xamante ni actuellement 22 états ci États-Unis ñoom ñoo porté plainte, parce que li ñu jàpp moom mooy président wu États-Unis rek mënul jël ab ndogal boo xamante ni dafay yàq, maanaam soppi loo xamante ni constitution États-Unis moom moo ko jox droit boo xamante ni moom moo ko jox. Loolu bañ ko defee ba noppi, Attaqué nañ ko. Ba mu ko attaqué, juge bi ci boppam ne lii dañ koy suspendre. Bon, joxe na 15 jours yoo xamante ni, parce que loi boobu, décret boobu xamante ni le président bi jël, li ci waroon tax moom mooy dafa waroon entrer, dafa wax ne fii ak 30 jours. D'abord dañuy préciser parce que birthright boobu, parce que xam naa ne intéressé na ñu bari, surtout que ñi ñuy déglu Sénégal ak yeneen yi dëkk. Képp koo xamante ni juróon nga fi doom, xam nga moom américain la, te loolu du loo koy dindi, parce que ñëpp xam nañ ne une loi ne rétroagit pas. Moom mooy une loi wala exceptionnellement la koy def, te loolu dafa am ay charte, du dellu ginnaaw. Kon donc loi bi, boo xoolee décret bi sax ni ko bindee, lu leer la. Dafa ne képp koo xamante ni par exemple dafa juddu ci maanaam réew mi, maanaam loi bi bu entrée en vigueur 30 jours après ci lañ koy door a appliquer. Koo xamante ni nag depuis booba bu fa juddoo, automatiquement dootuñu ko considérer comme maanaam citoyen. Mais ñi nga xamante ni juddu nañ ba pare, wala instant bi nga xamante ni suspendre nañ ko ci diggante bi, ñoom ñu judd, loi bi du leen affecté. Xam nga, ce qui veut dire que ñi nga xamante ni seeni doom déjà juddu nañ ci yoon, parce que jaxasoo am na ci, am na ci ñu bëri ñoo xamante ni maa ngi dégg ay yeneen nit sax naan ma: "Xaaral ma jéem a gaaw sama doom utal ko passeport balaa." Maa ngi dégg yooyu. Même décret bi ni mu ko bindee changé wu ko. Alright, kooku li muy wax, c'est dans le futur. Te actuellement loi bi, juge bi suspendre na ko, 15 jours la joxe pour suspension, pour jël décision. Bu ëppee ma bu nekkee ci diggante bi jox ci décision, mën na étendre maanaam kii bi, joxe encore plus de détails. Mais dañ ci njort rek moom mooy que ne mbir moo xamante ni la dafay dem ba Cour suprême finalement. Moom loolu lañ njort ne fa lay mujj pour wax mbir mi fu mu ne. Ba ñu defee loi bi nag, 2 fan yi nii gis nañ ne loi bi am na maanaam décret bi, waaye am na maanaam ay député yoo xamante ni ay républicain lañ. Ñoom feelu nañ président bi ne comme demee na nii, gis nit ñi ñëw ah di ko attaqué, ñi ngi laam-laame ndax président am na ndogal pour def loolu. Ñoom kon donc pour gën ko joxi doole, bëgg nañ, am nañ benn loi boo xamante ni tàmbale nañ ko ci biiru assemblée bi, xam nga, pour que même loi boobu ñu ñoom codifié. Codifié bi moom mooy lan? Moom mooy, xam nga, bànqaasu maanaam ñett la: moom mooy président, moom mooy justice, xam nga, ak ki nga xamante ni moom mooy force ñii di xam ne ñooy légiférer, maanaam ñoom ñooy jële ay ndogal, right? Léegi nag am na ci yoo xamante ni président bi amul maanaam grade def ko, mais maanaam ci député yi ñoom ñoo ko war a mën a def. Léegi nag bu nekkee doole boobu amu ko, au moins ñi nga xamante ni bànqaasu ñii di dogal ak di jël, maanaam député yi, ñoom buñ ko jaaree ba loi boobu passé, mën na ko gën a joxal droit. Mais quel que soit alpha, li ñuy njort rek moom mooy xam nañ ne dina bëri ci Cour suprême. Mais loolu daal moom mooy évolution, parce que décret bi instant bi suspendre nañ ko, mais aussi tamit républicains yi ñi ngi gën a yokk xar mi kawar bàyyi pour jéem a dugal loo xamante ni loi la pour jéem a protéger loi boobu. Kon donc nañu jéem a jël premièrement ñu comprendre waaw birthright boobu mooy lan ak kañ la tàmbale, yaa may dégg, ak aussi tamit ndax am na possibilité, parce que xalaatkat yu bari liñ doon wax rek mooy comme niñ ko junjoon, moom mooy constitution bi moom am na yoo xamante ni kenn mënu koo changer, moom président bi mënu koo changer. Am na ci ñoo xamante ni même ci loi bi ba ñuy jam loolu, moom mooy même bu nekkee mën na nekk, du président bi moom mooy jël ab dogal def ko. Te léegi-léegi wax naa ne du président bi rek, am na aussi tamit bànqaas bi nga xamante ni ñoom ñooy jël maanaam ndogal bi, xam nga, di def lan moom mooy on ak yooyu, moom mooy député yeeg yooyu. Ñoom tàmbali nañ beneen boo xamante ni ñu ngi koy def. Loolu ci interprétation la. Lenn li nit ñi xam moom mooy article 14 moom moo wax loolu. Li mu wax moom moo ne nit koo xamante ni par exemple da ngaa judd ci réew mi fii nii, right, yow am nga droit, dañ la war a considérer comme citoyen. Mais loolu dafa am lu ko jiitu, parce que am na article 13, te loolu du loo xamante ni dafa automatique woon ba États-Unis daan États-Unis, right? Parce que lu ko jiitu woon ci booba amoon na man li ñuy wax maanaam nit ñu maanaam esclave yi, jaam yi. Xam nga, jaam yi ñoom considéré ñu woon comme ay citoyen. Ba ñu jëlee article 13 bi nga xamante ni moom moo jiitu ci constitution bi, moo xamante ni moom moo jiitu bu 14 bi, il fallait que bu ñu abolir esclavage, parce que article 13 boobu loolu la def. Bu 14 bi ba mu ñëwee, boo nee léegi esclave amatul, il faut que nga lijjanti statut ñi nga xamante ni moom léegi ay jaam lañ woon, ndax ñoom ay citoyen lañ ci dëkk bi wala ay. Te li ko jiitu amoon nañ Amoon na ci ñoo xamante ni amoon na ay temps yoo xamante ni sax maanaam njaam yi ñoom considéré wuñ leen woon comme ay maanaam ay nit ci boppam, right? Xam nga, ba pare tamit considéré wuñ leen aussi tamit comme ñi nga xamante ni moom mooy nit yu weex yi nga xamante ni ñoom ñoo leen moomoon ak yooyu. Mu dem jamono di dem ba nga xamante ni nag ci lañ article 14 ba muy ñëw, réparation boobu la wax nee nag par exemple ki nga xamante ni judd na ci dëkk bi ba pare ay légalement, yow automatiquement da ngay nekk citoyen. Léegi nag ban jàngat na ni am te ñi nga xamante ni ñoom ñooy pousse ak ñoom ñooy wax ci birthright bi, xam nga, bëgg koo changer ak yooyu, lan moom moo nekk seen xalaat ak lan la ñuy calculer? Dëgg la, donte nit ki mën na sax ne racisme am na ci ak yeneen calcul ak li ñuy bañ immigrant ak xeex immigrant yi, donte am na, mais ñoom seeni argument aussi tamit, parce que nit ki ba nga koy gën a comprendre, ñi naan balaa ngaa mbéj gémminu Sàmba xam li muy wëlis, moom mooy xool argument yi ñoom yi ñuy développé. Parce que lii du viser rek maanaam pratiquement ñiy jógee Afrique ñëw di wasin si fii ak yooyu. Ñoom xam nañ, parce que ñu bëri xamoon nañ ne gouvernement américain bi moom comprendre woon na. Am na ñu bëri ñoo xamante ni dañuy xaar ba seeni kii war a jot rek nga dagg sa ticket nekk touriste ñëw. Loolu la ñuy wax tourisme xawma, comment dirais-je, maanaam dañuy ñëw rek pour wasin, nga xamante ni xale bi day am américain. Ñu gis ne loolu day favoriser ëllëg maanaam chain migration boo xamante ni bu xale bi amee 21 ans mën na indi yaay ji, et puis tamit day nekk américain. Xam nga, ñoom lu ñu xamoon. Léegi nag ñoom ci waa républicain yi, li ñu seetlu ak ñu gis ko ak ñoom li ñuy wax ci argument moom mooy te du viser rek, mais am na ci commerce boo xamante ni da cee rax ba pare nekk ci sax ci yenn dëkk yi. Pays bi nga xamante ni dañ gën a seetlu ñoom mooy Chine, parce que boo ko xoolee ñoom ci seen argument que ne ñoom dafa am limitation déjà pour weesu ñaari doom ak yooyu. Donc am na ci yenn yoo xam ne surtout que am na benn île boo xamante ne Marine Island dañ koy tuddee foofu, nga xamante ni même pour dem fa par exemple pour ñoom ñoonu du leen, d'après ñoom it seen argument, du leen soxlal maanaam ay visa ak yooyu. Da ngay gis koo xamante ni te dafay yomb ci ñoom, chinois boo xamante ni dafay ñëw foofu jur fa, bu fa juree xale bi, parce que comme loolu dafa nekk ci territoire américain, kooku ci boppam nekk américain. Ñu demoon ba gis foo xamante ni ñoom ba léegi ci seeni kàddu que ne un dixième, maanaam au fait ab benn at boo xamante ni dañoo xool ne kat li fa juddu maanaam ci chinois moom moo ëpp li nga xamante ni moom moo juddu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci île boobu, right? Te aussi tamit am yeneen i républicains yi wax ne ñoom tamit benn mbir gis nañ ko, moom mooy ci 10 américains yoo xamante ni dafa juddu, un dixième bi, maanaam kenn ci dixième bi, kooku ay waajuram amul kayit, wala kooku waajuram waxuma la amul kayit sax, mais dëkku fi sax quoi, maanaam un dixième. Ñu ne loolu dafa nekk lu mbir moo xamante ni bu am solo. Am ñeneen ñoo xamante ni ñoom lu ñu wax moom mooy gis nañ doole ak maanaam importance, gis valeur bi nga xamante ni nekk citoyen américain nekk privilège am. Kon loolu bu amee, surtout que ñi nga xamante ni mooy cartel beeg yooyu di ko utiliser par exemple, xam nga, di ci laaj alal gu bari pour duggaloo nit ki léeg-léeg fii nii pour que moom mu wasin wala yeneen ak yeneen. Ñoom ñu gis ne loolu njëriñ li mu leen di defal moom mooy da leen di dooleel ñoom, mais di wiikal américain yi ci loolu. Yooyu yëpp dafa tax que ne ñoom nee na ñoom ñu taxaw ci ba pare nag interprétation ñoom bi ñu joxe, parce que lépp problème interprétation, dañoo ne ginnaaw article 14 boobu noonu, parce que situation bi melul woon nii, right? Problème mu interprétation que ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo xaati moom ba bind article 14 boobu, seen jubluwaay nekkul woon pour xajal maanaam li ñu décrire lii, moom mooy ki nga xamante ni daanaka da koy def dugg si nii pour commerce, wala dafay bëgg fexe nga xamante ni par exemple ni ñu koy utiliser, mooy exemple yi ñu joxe mooy comme chinois yi ak yeneen dëkk yi nga xamante ni dañ leen koy yombal pour ñu ñëw rek am nationalité ak pour ñu dem. Léegi nag ñoom ñu posé mu nekk loo xamante ni aussi il faut nit ki wax ko que ne problème juridique boo gis rek dafay am précédent, maanaam nan la ko juge bi xalaatee. Dëgg la, juge américain moom prononcé wu na ci, mais gis nañ ci ay pàcc yu bari yoo xamante ni boo xoolee ni droit di doxee, léeg-léeg juge wax ci, juge bi nga xamante ni, parce que bànqaasu juge bi nga xamante ni moo gën a kawe moom mooy Cour suprême. Bu ñi ñu werantee am benn loo xamante ni réeroo nañ ko, d'accorduñ ci, bànqaas bi leen di tàqale mooy bu ñu demee ba Cour suprême. Bu boobaa juge yooyu ñoom ñooy neen lii moom mooy loi wu dëkk bi. Léegi nag amoon na loo xamante ni donte gis la ak interprétation bu constitution bi sax day dem ba jëmm jamono mu changé.
Xam nga, te li koy changé du nekk leneen lu dul juge yi nga xamante ni yu bees la, ñoom am beneen gis-gis boo xamante ni. Te gis nañ ne ak Cour suprême bi am kii nii nekk Cour suprême boo xamante ni conservateur yi ñoom ñoo ci nekk, ñi nga xamante ni ñoom surtout mooy parti Trump, te ñu ci bëri Trump ci boppam moom moo leen installé. Ñoom ñu am vision boo xamante ni pratiquement dafa gën a dëppoo ak li nga xamante ni président Trump am. Ñu ci xool nag fan la wànnante di mujjee ak ay bëtam. Waaw, mais li mën a nekk moom mooy, te li may njort moom mooy, xam naa te loolu lay wax, te loolu laa waxoon ci njëkk ba ne mbir moo xamante ni du yomb, mais lu mën a nekk la, parce que lépp ci interprétation lay doon, surtout nag ak option wu législative bi nga xamante ni ñoom def nañ ko, mooy loi bi nga xamante ni boobu tamit xam naa ne du yomb. Mais nag mën na possible sëgëm loi bale passé rek ñu koy woowee te ñu defoon ci waxtaan, mooy Lincoln Riley Act bi nga xamante ni dafay wax rek immigrant boo xamante ni def na crime, ñu jàpp ko, ICE bi mën koo jàpp. Mu am ay démocrate 48 yoo xamante ni ñoom dañoo dem fàq dem jàppale républicains yi. On ne sait jamais, mën na am bii aussi tamit mu am ñenn ñoo xamante ni jàppale nañ ko ba loi bi am. Donc loolu pour leeral rek ay possibilités li nga xamante ni la mun a ne. Mais nag encore une fois di répéter, parce que dañoo bëggoon leeral loi bi pour que nit ñi comprendre, nekkul loo xamante ni dafa entrer en vigueur, entré gul en vigueur, parce que juge bi instant bi da ko suspendre exécution pour que ñu jéem ko xool. Dana xeex te nee nañ prédicté nañ xeex bi dana dem ba Supreme Court. Kooku nag moom mooy wax finalement lan lañ namm ci koo xamante ni par exemple juddu na, maanaam juddu ci ne dafa war a am automatiquement wala war ko am automatiquement. War a aussi tamit gën a leeral nit ñi nga xamante ni, parce que ñooñu surtout ñoom ñoo gënoon jaxasoo, xam nga, ñi fi nekk, parce que conséquences yi ci loolu dafa bëri. Parce que waxuma la rek ñi nga xamante ni juddoo nañ fi dem américain mën a indi seeni waajur, mais ñi fi dëkk nag, imaginer am na ci ñu bëri ñoo xamante ni moodu yu nekk ci réew mi, ñooñu de wax dëgg Yàlla buntu tëjoo ci buntu ci fu ne, yaakaar bi amuñu ko lu dul rek di xaar seen doom joo xamante ni di yàqamti fu mu amee 21 ans pour may leen kayit. Ñu ne ko kooku kat moom du citoyen, xam nga kon du ko mën a. Loolu mooy wane ne kon nit ki moom bu fi nekkee fii di jur di jur di jur sax dootul mës a nekk américain. Loolu xam nga kooku da koy affecté. Mais une fois de plus, une fois de plus, loolu ci futur bi la. Ñi nga xamante ni jur nañ fi am ay doom yoo xamante ni ñi ngi fi, kenn doo ko fokkati, ñoom ñooñu ay américain lañ ba pare. Loi bi li muy visé moom mooy la woon woon ni maanaam changé na li nga xamante ni moom moo fi am. Léegi nag dinañ ci delluwaat, parce que xam naa ne loi boo xamante ne dafa intéresser le monde entier, parce que am na ci bëri ñoo xamante ne dañ koy suivre et ça se comprend, parce que ramification yi dafa bari, surtout nag boo ko xoolee suñuy dëkk comme Sénégal ak yooyu, bëri na lool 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 ñoo xamante ni dañuy ñëw fii nii pour wasin. Xam nga, parce que bëri na et on comprend implication yoo xamante ni non seulement xale bi day nekk américain, te ëllëg bu nekkee dafa bëgg a ñëw jàngale si fii, kooku du bokk ak xale boo xamante ni fii université yi dafa cher, surtout que mu nekk université yoo xamante ni très prisé, nit di ko ut, ak yeneen yi yeneen yi, maanaam ngëneel yoo xamante ni nit ki da koy ut. Moom moo tax nit ñi intéressé wu. Mais nit ñi dalal xel, xam ne képp koo xamante ni moom jur nga ba pare fii nii, right, loi bi mënu la affecté. Ñi ngi wax ñi nga xamante ni juraguñ fi, mais dans le futur, et on ne sait pas si la loi va passer ou pas, ndax dana am wala du am. Donc loolu lañ leen indi woon tey. Stay safe and know your right.